Kii fenal ci fenal ay yàlla yi te yàlla du saaga. Boo fenal dañ ne da ngaa fen parce que eggali.
Waaw.
Léegi ñëwal sa waay, ñëwal ci Omar sos.
Waa Dinaa ñëw bu soobee Yàlla, waaye bàyyi ma jubandi kii ci ay kàddam ba pare. Alxuraan daf ne.
So gis nga lii laa doon bañ nag, maanaam gis nga wër na Yàlla, mbokk yi dañoo war a changer méthode bu ñuy defee nii, parce que lii nii après nit ñi seetaan duñu comprendre. Yow mi man mi.
Léegi daa fen, mu ne saaga la.
Non, dëgg la, mais non, fen bi dañ koy teggi après comme ni ñu koy teggee nii, maanaam xam xadis bi maa ngi koy armé di ko xaar mu li muy tuumaal. Loolu mooy suspense bi. Film li ci gën a neex mooy suspense. Da nga koy bàyyi muy ratatat di ubbi, nga ñëw ne ko liiral, mu daal di toog, mu dem audio. Loolu mooy suspense bi. Après yow mi yow mi posé.
Fen mooy ko waxul dëgg de, maa ngi jégalu, dégg nga, maa ngi jégalu, fen mooy ko waxul dëgg de, eggali.
Incha Allah. Léegi Mahmoud, continuer, continuer, incha Allah.
Waa, jégal naa la.
Ah, ok.
Jégal naa la.
Léegi
Ndax fa'fu anhum ba bal naa la. Bismillah.
Waaw.
Waa, ci waa ji borom question bi, dama lay jox benn delluwaay, na nga fa dellu nag, dégg nga. Rawa Abu Naim fil Xilya, am na benn téere bu ñu tuddee al Xilya, boo paree nga dellu fa, page 113. An Xarmalata ibnu Yaxya, ñu ngi jëlee ci Xarmala ji doomu Yaxya, qaala sami'tu Muhammad ibnu Idris, mu ne dégg naa ci Muhammad di doomu Idris Ashafii yaqulu, mu wax: al bidaatu bidaataani, ñaari bidaa moo am.
Déedéet, yaa ngi woon ci xadisu Omar ibn Khattab. Ñëwal ci xadis bi di Omar sos. Omar imam may nga ko porte de sortie bu doy waar. Yaa ngi woon ci li Omar, ragalal Yàlla si li nga ko yow borom xam-xam bi. Yaa ngi ne Omar am na lu mu sos muy ab benn bidaa. Ñëwal ci bidaa bi mu sos, ñu xam ko, incha Allah. Ñëpp a ngi lay dégg devant tout le monde. Sois honnête toi aussi. Dañuy def débat honnêtal ci li ngay wax, ni wax ñu lu Omar sos. Bul dem ci ay tawiru xaw ma la na bul fa dem. Ñëwal ci li Omar sos. Ñëwal ci loolu, incha Allah. Ñëwal ci loolu, loolu laa la laaj.
Waaw, da ngay da yow tamit nangu ma déglu si benn côté quoi. Omar ibn Khattab, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa loon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na woote salaatu tarawih. Bi mu wootee salaatu tarawih ba pare, ba nga xam ne nit ñi commencé.
Oh non, gars yi, oh gars yi rek saa yi teggi na lim doon wax, parce que dafa bëggoon wax rek Omar ibn Khattab moo sos salaatu tarawih. Foofu laa ko doon xaaree, maa salaatu jamaa foofu laa ko doon xaaree. Waaw, mayel nga ko porte de sortie. Non, ndeysaan, saa yi ñàkk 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 ñàkk.
Mais moo gën mu fenal sax bàyyi nii.
Non, du leen fenal, wallaay fen boobu. Du leen
Waaw, pare ngeen. Su ngeen paree rek ngeen déglu ma, su ngeen paree rek ngeen déglu ma, su ngeen paree rek ngeen déglu ma.
Daw na question bi bu yàgg. Barki Yàlla, mi ngi jéem a defaral. Mais garaaw, continuer, amul solo.
Laajaat ko.
Ñëwal xëy.
Laajaat ko.
Non, garaaw. Garaaw. Garaaw.
Waaw, léegi déglu leen.
Ñëwal. Wala istaqaamu ala tariqati. Léegi ñëwal ci kii boobu noonu, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga doon wax.
Seet, waa xaaral, gis nga yéen, wax dëgg Yàlla, na ngeen organiser waxtaan du noonu. Yow oustaz, yaa ngi may laaj ma wax si wàllum bidaa, may wax si wàllum bidaa, nga dog ma ne ma damaa ne ma xaw ma daw naa question. Yow nii xanaa dégg ma, du ma leen daw, wallaahi du ma leen daw. Mu leen fee teg xam-xam boo xam ne man daf ma day damay yóbbee ci ma daw leen. Loolu benn la. Deuxième bi mooy lan? Mooy yow ñoo ngi waxtaan fii, nga bëgg maa réeralaat, yóbbu ma si at tariqa. At tariqa dafa bokk si diine, munoo ko see génnee, sëñ bi.
Yéen a ngi koy dégg.
Yow moom koy déggatuñu ko.
Kenn déggatu la de, Mouhamed.
Waaw, maa ngi nii, def leen nànk rek.
Kenn déggatu.
Yéen da ngeen a jaax. Waaw, maa ngi jégalu. Da ngeen a yàq waxtaan bu yàgg. Yow Oustaz Fara, da ngaa laaj, yow isaan da nga maa laaja laaja laaj, te li ma laaj yëpp dama la ko tontu. Isaan yoo xam naa lu ma la jaaxal la nga bëgg ma réeral, mënoo leen maa réeral, mënoo leen maa jaaxal si affaire yi.
Mais sunna bu ñaaw andi woo ko de. Daa ne sunna bu ñaaw ba léegi andi woo ko.
Waa, def leen nànk rek. Omar def na bidaa ba pare tuddee ko bidaa. Loolu léegi yéen loolu noonu ngeen tuddee. Omar daf ne Ni amat, Omar daf ne ni amat bidaatu haasihi.
bidaa la? Waaw, ban bidaa la def moom?
Bidaa bu baax la def.
Ban bidaa la def? Ban bidaa la def moom?
Mooy bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wootee tarawih si jamono ci weeru koor. Ba nga xam ne nit ñi commencé di bëri di bëri, ba nit ñi jàpp, ba nit ñi bëgg ko def farata, mu arrêté ko. Bi mu ko daf koo bàyyi de, defatu ko de. Si jamono Omar ñëw def loolu, dem woote waat nit ñi, di leen dajale ci weeru koor, di def salaat tarawih ba pare ne ni amat bidaatu haasi. Man lu moom jaaxal la moo tax mu tuddee ko bidaatu haasi. Bu nekkoon bidaa du wax ni amat bidaatu haasi. Léegi yéen naka ngeen koy tuddee? Yéen laaj naa leen ko.
Salaatu tarawih boobu moom mooy bidaa wala?
Déggoo ma de. Yéen laa laaj.
Non, damay laajte Non, damaa bëgg a xam ndax salaatu tarawih bi Omar def moom mooy bidaa laa laaj.
Omar moo ko tuddee loolu, du man maa ko tuddee loolu de, Omar moo ko tuddee bidaa.
Non, waxuma loolu. Non, déglul, lan mooy bidaa? Bu ñu waxee bidaa mooy lan?
Yow sànq da nga ne bidaa mooy lu ñu sos ci diine ji. Léegi ma bëgg a xam ndax Omar ibn Khattab moom moo sos salaatu tarawih, waaw wala déet? Loolu laa bëgg a xam.
Omar yeesalaat gi mu ko defaat, yeesalaat gi mu ko defaat.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Kon loolu nekkul bidaa, loolu nekkul bidaa. Léegi
Léegi la moo tax Omar tudd ko bidaa?
Non, déglu.
La moo tax Omar tudd ko bidaa?
Bu ñu attardé Déglul sëñ bi, bu ñu attardé wu foofu.
La moo tax Omar tudd ko bidaa?
Loolu bees la woon si ñenn ñi.
Fi ñu nekkoon moom mooy wa an law, déglul, wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa, maan gadaqa. Léegi ba léegi sëñ bi yaa ngi wiiri benn yoon bi nga xam ne moom nga saxaloon ne yéen mooy yoonu Yàlla bi, te fii gis nañ fi ay yoon yu bëri. Léegi wax ñu benn yoon bi, c'est mu jeex. Wax ñu benn yoon bi. Ok, wax ñu benn yoon bi mu jeex. Man instant dama bëgg dem tëddi de. Ñëwal, bismillah.
Waa léegi ñun Yàlla dogal na ni ay turuq lañ am. Da ngay déglu nag, da nga maa laaj, noppi la ba ma daaneel. Nga may laaj ban tariqa moo nekk ci yoonu jub. Léegi benn misaal laa lay jox ngir Yàlla nag, ba ma tontee misaal bi rek dina leer. Waa.
Kumul adilla wal kutub, soxla wu ma misaal, dalil laa soxla, dalil.
Waa léegi yow xam nga dalil dafa séddale ko si ñaar: am na dalilu aqli, am dalilu naqli. Léegi man naa la indi si dalilul al
Waaye lépp da koy séddale, bidaa da koy séddale si ñaar, dalil bu séddale ko si ñaar, firi alxuraan mu séddale ko si ñaar. Yow lépp li ngay séddale si ñaar. Ok, bismillah, yow la ñu dégg, indi dalil bi.
Waa gis nga yoonu tariqa murid, yoonu tariqa tijaan, yoonu tariqa Abdul Qadir Jeylaani, ñoom ñëpp ala sawaab, ñu ngi ci dëgg, ñoom ñëpp ñoo ngi ci benn yoon, mu yoonu siraatal mustaqim. Tey jii di nga gis nit koo xam ne dafay bëgg a dem Dakar, kee jaaree yoon bee, kee jaaree yoon bee.
Dalil laa soxla, waxuma la kuy dem Dakar, mu bu ko neexee sax mu aw ci jaww ji. Man soxlawuma ay Dakar ak yow. Yoonu Yàlla nee na fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi war rasul. Bu ngeen jàppante am mbir di xëccoo ci mbirub diin, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak Yonent bi. Léegi na ngeen ko delloo ci Yàlla ne ma indil ma ab dalil buy wane da ngaa war a sos tariqa, maanaam c'est-à-dire tariqa dañ ko war a sos ci boppam. Am nga droit sos tariqa ci boppam, tuddee ko yoonu siraatu mustaqim. Loolu mooy dalil boobu laa soxla.
Waa déglu.
Yow laay déglu.
Sa aaya bi ngeen ne wa in tanaza'tum, man xëccantuma ak yow, man maa yow xëccante wuñ ba ñuy déglu.
Non, man maay xëccoo ak yow parce que li nga wax man maa ko nanguwul. Kon damay xëccoo ak yow, indil ma Ok.
Waa léegi xaaral. Waa kay, alhamdulilah. Léegi yow tëj nga sa bopp, yaay xëccante ak man, yaay dajji. Léegi xoolal, maa ngi lay xaar. Léegi yow kay dajji, léegi yow kay dajji sama tarixa. Léegi bisimilah.
Sëñ bi, indil ma tariqa baatu maam ni am na droit sos tariqa. Nga naa ma kaay dajji sama tariqa. Dajjuma, déglul, man tariqa yëpp laay daj, lépp laay dajji. Déglul, indil ma dalil buy wane ne doomu aadama bi, man fara Yàlla am naa droit sos tariqa tuddee ko yoonu siraatal mustaqim di si woo nit ñi. Indil ma dalil, loolu laa la laaj. C'est simple, nul n'est plus sourd que quelqu'un qui ne veut pas entendre pour comprendre. Dégg nga bu baax li ma la wax? Indil ma dalil ci alquran buy wane ne maanaam am naa droit sos ab tariqa di ci woote yoonu siraatal mustaqim. C'est simple. 397 personnes ñoo lay sant, leer na, c'est leer.
Waa.
Bismillah.
Waaw, xam nga képp, xam nga sànq ñu ngi si xadis bi ne képp ki nga xam ne dafa sos lu rafet, dafa sos loo xam ne yiw la. Te boo xoolee tariqa, déglu ma nag bu ma dagg, tariqa lañ fay def mooy tudd Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak istixfaar. Lii nii mu ngi ci alquran. Yàlla moo wax ci alquran ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, muy un.
Amuñu jot loolu, loolu amuñu jot, dañ see tàyyi.
Non, xoolal imam, bu ko bàyyi ko, bu ko dagg, bàyyi ko mu ñëw.
Non, loolu see tàyyi.
Non, bàyyi ko ñu dafa. Bismillah, continuer, continuer, yow la ñuy déglu.
Waa de un, yéen balaa ngeen di wax ay tariqa tudd nañ ko si alxuraan nag wala nangam nangam baatu, gis nga tariqa dañuy jéem a xool.
Léegi tëjal leen ma micro bi une minute, tëjal leen ma micro bi une minute. Ok, une minute nga déglu.
Sa micro.
Bon, am na benn jigéen boo xamante ne dafa ñëw bu ñuy wax suñu yaay Mariam alayhi salaam, mu am li ma ñëw ne la ah yaay ab may boog may waxtaan ak ab benn yëfar quoi, par exemple, wala kenn man la daal yaay Mariam daal ci boppam am na doom te góor musu koo laal.
Kenn wax alayhi, alayha la ñuy wax, jigéen la, alayha.
Kan moo wax alayhi? Ku wax alayha? Ko moo fi wax baatu alayhi sax?
Yow yaa ne alayhi salaam.
Yow.
Yaa ñeme Yàlla.
Ah, kon damaa jub, sabqul lisaan la, kon dégguma ko, bàyyi ma xel dégg. Ok, déglul, waa déglul, déglul, waa ok, dégguma man fa xaw ma ne sax di wax naa loolu noonu. Ok, suñu yaay Mariam moom, maanaam ma ñëw ne la am na doom te góor musu koo laal te musu nekk.
Kenn du alayhi salaam kenn du wax radiyallahu anha la
Maanaam jigéenu kii di ko wax de.
Radiyallahu anha la ñuy wax.
Jigéenu guddi, jigéenu guddi. Nga ne ma lan mooy sa dalil farag Yàlla?
Ci Alquran ak sunna man lay boo demee ci suratu Mariam, Yàlla mu ngi naan: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makanan sharqiya fattaxadat min dunihim xijaba fa arsalna ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni acuudu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya qalat anna yakunu li gulamin walam yamsasni basharun walam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Yaa ngi dégg, mu nekk benn dalil. Kon loolu leer na, ñëw na ci Alquran. Boog man damay julli guddi, damay julli guddi di def ay naafile. Farag Yàlla, naafile ngay def guddi, foo ko teg? Man la Yàlla nee na: yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Leer na. Léegi man li ma soxla moom mooy nga indil ma dalil buy wane ne nit mën na sos ab tariqa tuddee ko siraatu mustaqim di ci woote. Lii mooy dalil. Loolu laa la laaj. Waxuma la say gis bu ay dem na Dakar mën ngaa aw kii, déedéet, laajuma la loolu. Indil ma aaya comme ni ma la indilee aaya, nga saxal ma ne ah, farag Yàlla mii am na droit sos tariqa ndax Yàlla moo wax aaya sàngam nangam sàngam sàngam. Ok, ubbi sa micro nga tontu, incha Allah. Loolu leer na.
La moo leer fi kii wax fi dara lu leer. Kii ay la ma indil ay waskur fii kitaabi Mariam ak waxtaan bi ñuy waxtaan, lan mooy si waskur fii kitaabi?
Loolu dafa am dalil, dafa ne lu muy def, loolu mu wax dafa am dalil.
Hors sujet la, hors sujet.
Waaw, non, dafa am dalil, dafa am ay dalil si lu muy def, lu mu doon nekk di def. Julli guddi am na dalil. Yaa Mariama kenn am na doom te kenn laalu ko, am na kenn jege ko, góor jege ko, am na dalil. Mais tar sos yoonu tarixa si islam, lan mooy dalil bi? Li nga laaj tontu yomb na, tontu loolu. Anamu ana Mohamed?
Ay gars yi kenn laaj.
Ana Mohamed?
Nga laaj nga ne.
Ana Mohamed? Ana Mohamed?
Déedéet, déedéet, kii Mohamed.
Ana waay.
Yow yeboo ma sax, voilà Mohamed. Yow yeboo ma sax bay dugg fii wax say lënt ba pare bëgg a wàcc dem sa yoon. Dama goo de Mohamed, dama goo de.
Mohamed, ñëwal fii waay, kay nga ñëw tontu si li ma la wax gayen.
Waa wuy leen ma, xaar leen. Waa xaar leen, déglu leen, moo leen benn mbir.
Waa dalil.
Bàyyi wax leen dégg. Waa xaar, naa ñu si dalil bi. Waa naa ñu si dalil bi. Waa nopil, nopil.
Waaw, yow la ñuy dégg, waaw, yow la ñuy dégg.
Dama bu leen damay jékki-jékki gis sama kii bi daw daal di tëb. Bu leen jàpp ne maa daw, yéen dinaa leen amul may daw si yéen. Bismillah.
Dalil, indi ma dalil boog. Man damay woor weeru koor.
Muntaxa day saaga.
Damay woor weeru koor.
Wàcceel Sëñ Muntaxa day saaga.
Wàcce leen ko.
Wàcceel Sëñ Muntaxa, say ñëw fi saaga.
Ma yoroon du ma modérateur.
Def photo Sëñ Muntaxa boo dem ñu dangay saaga, lii ñaaw na. Sëñ Muntaxa day saaga, wàcceel leen ko.
Man Muhammad damay woor weeru koor. Lan moo tax ngay woor weeru koor? Yàlla moo ko digle. Fu ko Yàlla digle? Yàlla ne: Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun.
Waaw, yow bàyyi ma, dimbale ma ak lii waaye.
Donc loolu mooy sama dalil. Léegi sosub tariqa ci al maam ci diine islam, lan mooy dalilam ci Alquran ak sunna?
Waa léegi balaa ma leen di tontu si Alxuraan ak sunna la mooy dalilam, léegi yéen baatu tarixa lu muy firi ba pare.
Yoon.
Soxlawuma baatu tariqa lu muy firi.
Waa xaaral rek ci yow kay noppil ma laaj imaam.
Déglu.
Imaam.
Do imam bul tontu de, dafa bëgg a langaamu ci yow. Laajuma la baatu tariqa lu muy signifie. Ok, laajuma baatu tariqa lu muy signifie. Indil ma tariqa balaa ñuy xam. Xam nga kutiba alaykum siyam, ñun xam nañ lan mooy as-siyam. Yaa ngi dégg? Indil naa la ab dalil balaa ñuy laaj lan mooy siyaam, mooy lan. Indil naa la dalil, indil ma dalil. C'est simple. Xanaa newoo ci dëgg. Mouhamad, ubbi sa micro, indi ñu dalil ne ma xolo fara Yàlla aaya sàngam mooy. Waaw, expliqué ko.
Waaw, xoolal, da lay expliquer Mouhamed, salaamaaleykum wa rahmatullah, que ni comme par exemple mu ne la ah, yonent bi balaa moo génn àdduna, lan la ñu dénk pour ñu topp ko, pour ñu bañ a leer? Nga ne ko ah, buñ demee ci xadiis yi, yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: yaa ayuha nnaas inni taariqu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaaballah wa itrati ahlal bayti. Wala nga ne ko yonent bi moo ne inni taariku fiikum thaqalayni. Wala nga ne ko yonent bi moo ne inni taariku fiikum xalifatayni kitaaballah wa itrati ahlal bayti. Loolu dalil la. Tafaddal yaa axi.
Macha Allah, léegi leer na nañ ñi ñëpp dégg na. Man mo sama nopp yi lu mu tëx tëx te dégg naa li moo mu ubbi sa micro Mouhamad nga ñëw.
Waa xam nga question bu ñu la ko laajee nga ñëw tontu ko direct rek, erreur la, loolu erreur la. Léegi da ngeen def nang xam nga.
Ok, léegi yow laaj ma question ci jaamu Yàlla. Man laaj ma question ma xool ndax erreur laay def wala déet.
Waaw, fay la ma laajte.
Ci jaamu Yàlla.
Yéen ñëpp fay la mi ko li nga ma laajte.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Xaaral, xaaral, murid, murid, xaaral, xaaral, tëjal micro bi tuuti incha Allah. Léegi laaj ma question mu gaaw.
Waaye kay.
Waaw.
Mouhamed, yow la ñuy déglu.
Léegi man maa laaj question si diine ah. Si question laa laaj si diine.
Waaw, diine, waaw, diine.
Waaw, li may laaj mooy, waa kay, li may laaj mooy ci doon julli, yokku si julli, yokku si julli, wàññi si julli, kooku lan mooy atteem? Boobu mooy benn question bi, bismillah.
Yokk ci julli.
Ki doon julli yokk ak wàññi, mu def yokk ak wàññi, boobu mooy première question bi.
Day sujjoot, da koy sujjootal.
Lu muy sujjoot?
Day yonent bi, xadis bi sujjoot rek la wax, amul baada salaam ak qabla salaam. Loolu ay loolu mazahib yee ko indi. Yonent bi sujjoot, ñaari sujjoot la wax. Nga yokk ci julli, da ngay sujjoot ñaari sujjoot, nga wàññi ci julli, bu la neex nga def ko, ala kulli xaal. Loolu yonent bi saa sam jàng, loolu moo ñëw ci xadis bi. Baada salaam yonent bi jàngale ko, qabla salaam yéen, wala bu fekkee yonent salaam dafa jàngale qabla salaam, baada salaam, indil ma xadis bu koy indi, bu koy wax. Indil ma xadis boo xamante ni yonent bi moo jàngale qabla salaam ak baada salaam, indil ma ko.
Waa.
Non, maa ngi lay déglu.
Léegi yow
Qabla salaam ak baada salaam, indil ma benn xadis bu ko saxal, indil ma ko.
Waaw, bisimilah. Waa, da ngay déglu. Boo demee ci xadisu kii Abi Hurayra, xadis bi nga xam ne Abi Hurayra moo ko solo. Waaye xaaral.
Ok.
Fayal sa micro.
Xaaral ma génn.
Fayal sa micro, fayal sa micro, ma corrigé la.
Waaw, xaaral, waaw.
Fayal sa micro. Waaw, première bi mooy erreur bi nga xam ne def nga ko si fatwa bi. Ne nga li la neex ngay sujjoot qabla salaam wala baada salaam, nga ne loolu mazahib yow ak yeeg nangam ak nangam. Léegi defal naa ko, ma jàngalaat la. Léegi may ma tuuti rek, incha Allah, ma xaaral rek, noppil. Bismillah. Wa amma sujuduhu sallallahu alayhi wa sallam li sahwi xiina sallam min salaasa rakaat, fa rawahu Muslim an Imran ibnu Hasin radiyallahu anhuma, wa lafzuhu wa an Imran ibnu Hasin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam salla al asra fa sallama fi salaasa rakaatin summa daxala manzilahu, wa fi lafzin fa daxala alxujra fa qaama ilayhi rajulun yuqaalu lahu alxirbaq, wa kaana fi yadihi tuulun, fa qaala: ya rasulallah, fa zukira lahu sani'ahu, fa xaraja gadbaanu yajuru ridaahu xata inta ilana, fa qaala: asdaq haza? Qaalu: naam. Fa salla rakaatan summa sallama summa sajada sajadatayni summa sallama. Kon xadis bii
Suma la nga wax salla ñaata?
Waaw.
Suma la sagada la nga wax.
Dana xa da wuy ma man.
Non, suma sagada la nga wax, suma sagada la nga wax.
Da ngay def nànk de, ma corrigé la, bul ma yuuxu.
Non, dama ne yuuxu wala yuuxu ma ne suma sagada la nga wax.
Fa sajada sajdatayni baada ma sallama, boobu mooy baada ma sallama, baada salaam a ngi noonu. Baada salaam moo ngi noonu. Kon yow Xadis nga soxla woon.
Ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Fayal sa micro, fayal sa micro, ma wax la.
Ok, léegi kondel, waaw, léegi kondel, léegi Qabla salaam.
Waaw. Merci.
Sax gaa dëgg la.
Waa, déglu leen ay waay, noppi leen waay, noppi leen.
Eh Ahmed, yow sa morom nekk fi nga naan ay noppi leen.
Dama leen di jàngal par force, noppi leen ma jàngal leen wala ma wàcc.
Bàyyi ko, bàyyi ko, léegi qabla bi na ñëw.
Mais dégg moo xam ne defal ndànk, xoolal, moo xam ne xoolal, concours ñu li la li farax Yàlla wax am na, yow tam li nga wax am na. Yonent bi wax na bu ngeen jullee, bu ngeen juumee, na ngeen sujjóot ñaari sujjóot. Loolu xadis ñëw na si.
Loolu
Te waxul ba'da salaam, waxul xabla salaam. Yow tam li nga wax am na.
Bàyyi ko rek léegi. Ok, nee na
Bu ngeen yokkee ngeen sujjóot ñaar avant ngeen sëlmal, bu ngeen wàññee ngeen sujjóot ñaar.
Nee na baada bi mooy nag léegi indi ñu xabla bi, xalisu xabla bi ubbi sa
Ñaar bi am na sax, ñaar bi ñëw na, macha Allah. Mais bu dee farax Yàlla wax
Waaw, kon imaam, kontaan naa si yow moom nangul na ma ne am Non, xaaral rek, dafa nànk rek.
Yéen ñaar ñëpp li ngeen wax am na, yéen ñaar ñëpp. Bu la neexee Boo yokkee nga sujjóot ñaar avant nga sëlmal, bu la neexee boo yokkee boo sëlmal pare nga sujjóot ñaar.
Xaar rek. Waaw, defal nànk rek moo xaaral. Fara dafa, déedéet, defal nànk rek, xaaral rek, balaa may ñëw si ñaari am na, dinaa ñëw de. Fara dafa dàq ba pare, Fara dafa dàq ne wax ma fan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee sujjóot nangam ak nangam nangam. Indi naa ko xadis bi, imaam kan xam ne si yéen la bokk, d'accord na si.
Déglu li ma wax, dama ne la.
Deuxième question bi, noppi.
Ma benn, déglu, déglu, info taxawal, déglu, déglu, déglu rek, doo lekk samay wax de. Dama ne la indil ma benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni boo yokkee da ngay def baada salaam, yaa ngi dégg, wala boo wàññee da ngay def qabla salaam. Loolu laa la wax, loolu laa wax, benn xadis, loolu laa la wax. Il faut que mu leer, loolu ñëpp dégg nañ ko, loolu leer na naññi, loolu laa la wax.
Mais weddiwul.
Indi ma benn xadis bu Yonent bi ne boo yokkee julli da ngay def qabla, boo wàññee da ngay def baada, wala boo yokkee nga def baada, boo wàññee nga def qabla. Loolu laa wax. C'est waaw, ñëpp dégg nañ li ma wax.
Waa, noppil, waa, noppil, noppil. Xam nga foofu moom xam naa da nga def erreur foofu te bàyyi si xel rek, wasalaam. Léegi yow foofu pare naa foofu noonu, yow foofu moom xam naa dama fa mën a leer lu baax.
Non, xabla bi day ñëw de, xabla bi, xadisu xabla bi indi ko.
Imaam kan meex.
Indi nga baada.
Imaam.
Indil xabla bi, indil xabla bi, indi nga baada bi, nee nga li Non, ñëwul de, faa nga appuyer.
Naa ko ah.
Non, man non, maa demoon pause moo tax, maa demoon pause moo tax. Taalal, taalal.
Waaw, da ngay taal daal di appuyer.
Man maa demoon pause moo tax.
Bës rouge Daal koy confirmer du moins quoi.
Waa, léegi déglu ma jàngal la, noppi ma leeral la ko, noppil. Moo ngi nii: yajibu maarifatul hadis Allazi
Non, taal taal ko, taal ko, taal ko nga taf ko comme ça ni ma la tafale woon kii bi, da nga koy taal nga taf ko ñu xool.
Est-ce que loolu, xaaral, fan laay kii, fa laa koy bës pour taal ko?
Lan nga yor yow? Ban téere nga yor?
Caméra nga bëgg taal, ah, caméra nga bëgg taal. Caméra.
Ban téere nga yor?
Waaw, dam yéen gisoo leen ah.
Waaw, yónnee naa la caméra bi pour nga taal ko, yow gisaguñ la.
Non, déglu, ban téere nga yem ba ban téere ngay ubbi?
Dama la bëgg indil kii bi, delluwaay bi ak page bi.
Non, ban téere nga indi laa wax, ban téere?
Buxaari laa la indil bu soobee Yàlla.
Ok, lii lan la? Sahih Muslim, Buxaari moo nekk nii, ah.
Waa, noppi, déglul.
Non, dama ne ndax moo nekk nii.
Waa, gis ngeen ba pare, gis ngeen ba pare.
Non, xoolal caméra, xoolal li ma taal, li ma taf nii, xoolal. Buxaari moo nekk nii, Sahih Buxaari moo nekk nii.
Demal ci waa Buxaari wa Muslim, waaw, demal ci page 829 570.
Mooy ban buntu la, ban buntu la ci?
Yow demal ci raxam bi, raxam bi laa la wax, numéro bi, demal ci numéro i biir Sahih Buxaari la, nga dem ci numéro 829 wala 670.
Waaw, nan laay demee ci 829 te joxoma ban buntu la 829 nekk? Loolu dafa mën a nekk.
Demal fii jàngale kii saxu baabu saxu. Mooy taxaw nii di leen dégg, daw ma dew ma fenn.
Ban bi tarixa balaa ngay dem ci xeeb bi
Bu ngeen dawul lu ma daw bu soobee Yàlla.
Tata Umi mooy kan? Tata Umi, dama Tata Umi. Umi, da nga bëgg wax? Xaaral, xaaral, par Yàlla ñu ñëw. Umu deux.
Baabu lan la? Baabu nga la nga wax yow.
Yow, baabu buy wax si wàllum jamaj laa la wax ak saxu.
Ok. Sant.
Gars yi damay sonal rek 3 heures.
Waa ji am nga temps.
Imaam, naka bët bi tane na? Bët bi tane na, imaam, bët bi tane na.
Déggu ma. Yow ñu waxtaan sànq mu ñëw ay bët, wàccal, wàccal, comme ay bët moo andi fii.
Bët bi tane na, damay laaj rek, damay boo wàccee damay laaj.
Wàccal, wàccal, xam nga lu ñu waxtaanee.
Yéen fra bi dafay taral, nañ jàll si beneen kii moom, su paree mu dem gëstu ji ko.
Eh, xaaral, xaaral, non, xaaral, xaaral, Franc ñëw yow.
Non, non, defal nànk rek.
Léegi tata Umi, Umu, da nga bëgg wax um ni xaw ma um ni deux.
Yéen barki Yàlla, ñàkk lay weesu lii, man jox naa leen ay delluwaay kay.
Déglul. Waaw, bëri wax nag.
Saa di ñu jox delluwaay ñu koy jëlee noonu.
Fii bu doon seen live bi, yéen a ngi saaga si commentaire yi, di saaga fu nekk, yéen fii kenn saagu kenn.
Sànq lañ ko laaj, sànq lañ leen laaj.
Lu da nga wax lu dëgg, da ngaa fen, mais kenn saagul kenn fii. Mais bu seen live wala commentaire yi ay saaga la ci kaw ay saaga la, nekkul ci islam. Fii da ngeen waxtaan si diine, 4 heures de temps ñu ngi waxtaan, amul saaga, amul dara, mais yéen a dàq saaga si àdduna bi. Voilà. Aca, aca, ñëwal umu, ana umu? Ku wàcce umu? Ana Yàlla, sa caméra dafa noir, tout noir, ah.
Waaw, maa teg téléphone parce que du ma mën a manipuler.
Non, day fen du saaga, da ngay fen du saaga.
May seet.
Ay fen mooy ko waxul dëgg. Ñaar moo am si islam: wax dëgg wala fen. Ku wax waxu Yàlla, wax nga dëgg. Moo xam ne saa yoo waxee dëgg, man ko wax nga dëgg, bu fenee man ko fen. Voilà, saa nga maanaam wax nga dëgg. Xadis yi maanaam ñuy jàngale ñaari rak, ñaari sujjóot yëpp am na, loolu wax na dëgg. Mais tamit farax Yàlla wax na dëgg. Yàlla yonent wax na si xadis mu ne bu ngeen jumee seen julli, da ngeen sujjóot ñaari sujjóot. Waxul bu baax da waxul xabla si xadis boobu, mais am na ñeneen xadis.
Kii baa ma yombalal ko, baa ma yombalal ko gëstu bi, xam naa yàgg na trop fi ba soo du ko indi léegi, imam.
Sa waay, defal nànk rek, bul yow yaa xanaa waxoon da nga am temps.
Yéen barki Yàlla da ngeen may tardé rek, wóor na Yàlla da ngeen may tardé.
Léegi jox ma page. Non, déglul, déglul, dama déglul, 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 defal nànk, déglul. Jox ma numéro page bi. Baabu fi mu numéro page bi. Parce que bi ma déglul, damaa dem, damaa essayé PDF laa dem wut, moo nekk nii, gis nga PDF bi.
Waaye PDF yow.
Moo gën.
Léegi.
Ah, xanaa du téere.
Léegi.
PDF bi xanaa du téere.
Waaw.
Ma xool kii nee na c'est le 800.
Waaw, noppil.
Ok, attends, ok, attends, attends, attends.
Léegi dugal.
Ma dugg.
Léegi dugal fii ci Sahih Muslim, baabu asahwi fi salaat, baabu asahwi fi salaat wa sujudu lahu, baabu asahwi fi salaati wa sujudu lahu.
Na nga may yóbbee Na nga may yóbbee Buxaari ba di ma delluwaat Muslim.
Jëlal Muslim, Muslim moom laa tiim ni kay, mooy gën a yomb si man kay. Yow koy demal foofu rek. Maa si oustaz maa ngi jiite instant yii nii.
Ah, kon Yow waxoon ne Buxaari nga tiim nii.
Déggoo ma de. Waaw, dama ci Buxaari, garaawul, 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 dama ci Buxaari.
Subhanallah.
Waaw, am problème, dama ci Buxaari. Demal, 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 demal.
Wax dëgg Mouhamed.
Waaw, am.
Ummi de moom lan la ñëw pour wax ummi moom. Jox nañu kàddu nga wàcc. Xaaral, may leen ummi mu wax bala boo baa ngi egg débat bi. May leen ummi mu ñëw, ñu xool lan la bëgg wax. Ummi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéema ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, farak Yàlla ñu ngi leen di nuyu, mbokk ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal borom subhanahu wa taala Yàlla sàmm leen, aar leen. Macha Allah, waxtaan bi am na solo, ñu ngi koy siiwa depuis ci fajar ba léegi. Vraiment ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla dindi gën ñoo teg ci yow di siraatal mustaqim. Ñu leen doon ñaanal Yàlla rek, di leen jaajëfal, macha Allah, jasaakumullahu xayran.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa fika barakallahu. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla sàmm, amin amin. Am na solo, mu nga toog si kaw sax eggali foofu.